Doomu sëriñ si, kooku bàkkaaru doomu sëriñ si, parce que doomu sëriñ lu raar lay doon mu nekk nit bu sotti. Lu tax moo di fu mu gimmee la ñoo dindi personnalité am, ndax dafa fekk ñu ko mat maam ak ñu ko mat baay, ñuy raam di ko jox ñaari loxo, di ko jox addiya. Kile bu ci màggee ba nekk mag rek, defe nga ni nit nga amal affaire, mais dof nga amal affaire. Amul werante sax. Ah, kooku li ci nekk ci kër sëriñ si, waat naa ci Yàlla ni génne leen, jàngal leen ñu nekk ay ébéniste ki yii rekk ci gën, moo ci gën dem liggéeyi benn yoon nekk tuuti nit. Waaye dinañ ci àgg ci rëy foo xam ni doo xam rëy gi fu ñu ko teg. Defe ni yow ci juddu la la Yàlla fale. Kooku itam c'est grave, kooku c'est très grave. Bañ ko waxee ci kër gi laa leen ni léegi kër gi tas. Ba ñu woyee woyu wolofal ni Maodo ma jur doy na dayo maqaama, ma ni leen c'est fini, jeex na. Ma ni leen jeex na, Yàlla kenn du ko tooñ ñaari yoon nag. Waaw, lekk addiye nit ñi, sañse ci seen kaw, dégg nga, taaloo seen cuuraay rek doy na musiba. Ah, waaye nag wax ko nag, way ko nag, ñu fett su ko, ma ni leen nag c'est terminé. Ah, parce que lu dul dëgg du dëgg. Ah ah, kooku fan la ko nit ñi teg? Ah, fan lañ ko teg? Maodo ma jur doy na dayo maqaama, fan lañ ko teg? Maodo moom nit ñee bokk maam, mook ñoom a bokk deret, dafa am lu nit ñiy wut ci moom, moo di njub. Kon nag buñ la nee jur gi mu la jur rek doy na dayo maqaama, rey nañu la. Waaw, nit ñi dañoo rey nit te kooku baaxul. Waaw,